Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom Locafrique di Xaadim Ba mi doon janoo ak collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier, la mu leen wax, journal L'Observateur xëy na di ñu ci wax lu bari. Bokk na ci li mu ne leen coow li dox diggam ak douane Sénégal ba tax ñu téye ko ci kaso bi. Mbir moomee moom Xaadim Ba du ca prestataire, du ca importateur, ab facilitateur rek la ci woon. L'Observateur jóge ca loolee di waxtaane coowal rapport yi CENTIF def ci atum 2024 ba jébal ko justice bi. Mu di ay dossiers yooyu L'Observateur ne nañu bu ci gën a yéeme sa morom nga ni bii la: ay déclaration de transaction en espèces yu yokk ba jéggi dayo, mbiri corruption, mbiri trafic d'influence, ba ci mbiri association malfaiteur yu ñu jaarale ci ay jeux en ligne. Yooyu yëpp journal bi nee nañu ña nga ci dossier yi ci rapport ba. La seen kay nañu dossier yi nekk ci rapport CENTIF bi, ku ko dégg fàtt say nopp. Ñoo nga cay wax waxi blanchiment de capitaux, di ci waxit waxi détournement deniers publics. Dette publique bu réewum Sénégal ci diggante mai 2024 ba mai 2025, Sud Quotidien nee nañu kii di honorable député Thierno Alassane Sall bind na kilifa yi jiite réew mi di sàkku ci ñoom ñu leeralal ko, leeralit askan wi ci nan la ñuy def ba dette publique yi dem ba mat 1694 milliards. Lise ko nañu moom député bi di Thierno Alassane Sall ab question orale la def jagleel ko ministre finance ak budget, ndax nee na dette réelle bu Sénégal bi ak fi mu toll dafa tëj boppam. Journal Tribune li tëj boppam ba tax mu xëy di ko waxtaane, nee nañu mooy li nguur gi digge woon ne dañuy wàññi train de vie bu état bi ak agence yi ci réew mi. Diomaye Faye, Ousmane Sonko yi ko digge woon, journal Tribune mi ngi ñuy xamal ne waxatuñu lu ca jëm, dafa mel ne dañu koo fàtte, ndax daanaka agence yu bari yi ci réew mi ak service yu bari yi fi nekk te amuñu benn njëriñ bokk na ci yi gën a diisal train de vie bu état bi. Liñ ci dugal ci xaal ci yooyu la agent ëpp na lu mat 50 yoon boo boolee budget bi ñu doon def ci Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale yi ñu tas. Ñu tase ci xët mu njëkk Enquête dina kay mi xëy di ñu yeggee moom it feneen fu ay jafe-jafe am. Yëral xët mu njëkk journal bi: AIBD SA, opération dem tabaski gi mu tegoon ngir képp ku dëkk ci réew mi bëgg a dem tabaski ñu tegal avion bu la yóbbu. Enquête dina kay nee nañu opération ba dafa lajj. Annoncé woon nañu ko bu yàggul ba wax ci wax ju rëy, waaye vol inaugural bi waroon a dem ca Tamba ak ca Ndar ba léegi départagul. Journal bi mi ngi ñuy leerale te li waral ba ministre Yankhoba Diémé jël décision arrêté lépp. Premier ministre Ousmane Sonko ak premier ministre bu Guinée Conakry ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi boole cekki di ñu yeggee kàddu yu fa Ousmane Sonko yëkkati ba mu demee ci Guinée, jëm ci dalal xelu doomu Guinée yi dund fii ci Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko sàkku na ci ñoom ñu dalal seenum xel te xam ne Sénégal ak Guinée benn lañu. Bépp doomu Guinée bu nekk Sénégal na xam ne mi ngi ci këram. L'Observateur nañu jël na fayit ay engagement yu wow koŋ jëm ci dakkal bépp discours de haine bu ñuy yëkkati jëme ko ci doomu Guinée yi nekk fii ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci tukki ba muy def fan yi ci déndu bu Afrique bi, moom premier ministre Ousmane Sonko, ba dañu fàttali ne ginnaaw bu jógee ci Guinée Conakry ma nga jëm ca Sierra Leone. Loolee nag mu di tukki bopp ma ngi ko tàmbale woon ci réewum Côte d'Ivoire. Le Quotidien nañu ba bàyyi fa coow lu rëy, ndax moom Ousmane Sonko ba mu demee ca Côte d'Ivoire dafa dem seeti kii di Laurent Gbagbo. Jëf jooju nag, yéenekaay bi di Le Quotidien nee nañu moo neexul président bu Côte d'Ivoire di Alassane Ouattara. Moussa Bouri Ndiaye di jeune opérateur économique bi ñu ne dafa am benn agent de santé communautaire bu ñu naan Babacar Ndiaye bu ko rey ba noppi suul ko ginnaaw këram. Source A xëy na di ñu jox ay xibaar yu jëm ci mbiri ak fa ñu toll jamono ji. Ki ñuy tuumal jëf ju ñaaw ji di Babacar Ndiaye, Source A nee nañu jóge na urgence, génn na l'hôpital démb, mu des nag ñu war koo defere ci kanam procureur bu Kolda. Leneen li ñuy lijjanti ci enquête ba, yéenekaay bi nee nañu mooy ñu xam ndax kii di Babacar Ndiaye ba muy faat Moussa Ndiaye moom rek a ko def am ndax dafa am complice bu ko ca jàppale woon.
Soumari.com.